Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Ziar wér.
Di la jaale liñ bokk.
Waaw, di ko jaale Sénégal gi yëpp, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di gërëm suñuy waajur. Ñu am tiis boo xam ne vraiment tiis bu rëy la. Waaw, vraiment affaire bi moom bomb yegsee suñ ko daf mel ni bomb vraiment. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla mi nga xam ne moo mën, moom rek ay buur. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko Yàlla jégal ay bàkkaaram, Yàlla xare ko àjjana firdawsi yi.
Double Less, tey su ma la laajoon tey loo gën a jàpp ci moom, loo xam ne jàpp nga ko ci moom wala loo xam ne dund nga ko ak moom, donte adversaire u doomam nga, lu bu paasee làmb?
Waaw, suma papa la, parce que ñoo bokk Casamance. Mu juree Balla rek la mu juree. Dañoo liggéey loo xam ne ñu mënuñu leen ko fay, parce que tey lu ñu am wala lu ñu doon rek ñoom la. Parce que tey ñun dañoo keppaare ci garab goo xam ne xamuñ fu ñu ko bàyyee, fu ñu ko ñëbbatee. Waaw, dañoo liggéey loo xam ne bàyyil ñu ko fi, tey ñun si la ñu sutural suñu njaboot ak lépp. Muy moom, muy Pape Diop, nekk ay international, ah. Indi Sénégal raay bu nekk. Luñ def ci làmb ñun mënuñu ko def. Dañoo liggéey, ñun lañ liggéeyal. Kon Balla ñàkkul, ñun ñoo ñàkk, axlu làmb moo ñàkk, waaw.
Dono bi tey ci Balla moom mi nga xam ne moom mooy doomam ne ci làmb ji di bëre ak Sa Thiès, boo amoon tey loo leen di wax, ban taxawaay la ñu war a am ginnaaw bi fi seen papa jógee, muy héritage bu diis a diis?
Waaw, ñu ñaanal ko rek, parce que fu mu toll nii ñaan rek la seen waajur soxla. Bon, toppatoo nañ ko ba muy dund, am nañ ñaanam, lu war si moom yëpp def nañ ko. Kon fu mu toll nii nañ koy bañ a fàtte, ko ñaanal rek. Waaw, di leen jaale nag, di leen jaale, di leen jaale ñu bokk ah. Waaw, Double Less moom non, sama papa la. Kon ni muy conseillé doomam rek, loolu lay conseillé ñëpp ah. Muy man ak sama morom. Waaw, vraiment maa moom dañoo rusante sax. Waaw, mu gis ñu joxante loxo, bu amee kàddu yu may conseillé mu conseillé ma ko. Sama waajur la. Waaw, sama papa la. Waaw, loolu la quoi.
Gis mbër bu gën a disponible muy yow. Suñu gisee ku mbër bu wàññeeku si problème làmb ji, yow yaay njëkk a teew. Lan moo waral loolu, Eumeu Sène?
Waaw, parce que ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, jàmbaar. Àdduna dafa gàtt, àddunaa ngi nii. Yàlla bu lay sàkk du tàggu kenn, bu lay yóbbu tamit du tàggu kenn. Àdduna dafa gàtt te ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Sénégal benn bopp la. Waaw, dañuy mayante xaalis, mais ay xarit lañ. Waaw.
Tey booy dégg.
Gueye jóge na fi bu yàggul. Ñu tegaat ci ak diir, ñu tàggee ñu ki nga xam ne si moom mooy sunu papa Double Less. Est-ce que jotul yéen mbër ñi nga xam ne yéen a féete ci kaw, ngeen sóoraale seen rakk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk suuf, ngeen jéem a leen a boole ñu doon benn?
Waaw, làmb ji boo xoolee ñëpp benn lañ, jàmbaar, parce que ñooy mayante xaalis kon ko wax rek. Tey nag dañu am tiis. Waaw, dañu am tiis boo xam ne xëy na du ñu mën a sori ci wax jooju. Waaw, parce que suñu waajur moo génn àdduna, du dëgg. Waaye ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, te man xam naa li ma jàpp ni mu la ñëpp jàpp. Ñëpp yéen sa morom jàmm. Làmb la, sport la, mais bu weesoo ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te dëgg la tamit aussi. Waaw, dëgg la quoi, ñu wax li ñu sentir la ñuy wax. Waaw, ñu koy jaal Sénégal yëpp, di ko jaal tamit ministre des sports, di ko jaal président bi, di ko jaal àdduna bi yëpp, parce que ñu ñëpp a ñàkk ah. Waaw, ñëpp a ñàkk.
Dinaa la ko laaj, maanaam tey ñoom ñi nga xam ne ay ancien international lañu, muy Double Less, Pape Diop Boston, défendre couleur Sénégal, te des fois donte amuñu problème sax, mais da mel ni état, est-ce que ni mu leen war a taxawoo mu ngi leen koy taxawoo? Loolu tey ban appel nga ciy lancer état du Sénégal?
Waaw, mu gersu leen rek, parce que dem tamit aussi indi sa dëkk raay du lu ndaw. Te ñoom def nañ lu ñu deful. Maanaam ñooñu moom, wax dëgg Yàlla, état bi da leen di war di gëstu weer bu nekk. Waaw, parce que dañoo indi Sénégal loo xam ne yombul pour nit dugal ko dëkkam. Du dëgg. Waaw, nañ leen gersu, di leen jàppale, di leen nemmeeku, parce que ñoom ñoo ko liggéey. Waaw, di gersu sportif bu baax ak artiste tamit aussi ci bépp côté ah. Ñu gersu bu baax parce que àdduna noonu la quoi. Da ngay mën tey, suba doo mën, du dëgg. Mais tamit aussi loolu rek laa am ne di leen jaale tamit quoi, di leen jaale. Waaw, man nag mënewu ma wax noonu quoi, parce que tey moom soo xol bee neexul quoi.
Balla Gaye tey.
Di ko wax mu muñ, di ko wax mu muñ, parce que Yàlla noonu la, ay mbiram nii la day xool sa buumu xol li nga gën a bëgg mu jëlee fa te sant ko rek moo la war. Du dëgg, parce que yaa ñu alalu Yàlla suñu borom lañ. Waaw, Yàlla moo ñu moom. Du dëgg, na muñ, na muñ trop. Waaw, na muñ, mais nag na sant tamit. Kon tamit aussi waajur bu fekkee ne njëriñam. Waaw, na muñ quoi, na muñ. Métti na nag quoi, mais na muñ quoi. Moom góor Yàlla la te jàmbaar la te yàgg na gérer. Waaw, muy lu ñu xam ak lu ñu xamul, du dëgg. Waaw, kon nañ koy wax mu muñ rek. Waaw, Yàlla baax na quoi. Ok,
Kàddu yi rafet na.
Jërëjëf.
Liiru, nuyu nañ la.
Soxna si, na ngeen def? Maa leen di fay yéen ñëpp, maa leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, di leen ziar, wax dëgg Yàlla, rafet seen teewaay tamit.
Tey tiis ak naqar dal ci seen kaw, rawatina nag yow mi nga xam ne ak ku la xam-xam sa digganteeg Balla Gaye 2.
Waaw, sant Yàlla rek. Yàlla moom lu mu dogal rek xañ na loolu moo gën. Barki dem moo Njaay lan jooy Père Mbaye Gueye. Waaw, tey ñoo ngi jooy Père Double Less. Waaw, Yàllaa ko dogal. Waaw, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu xolu muñ. May ñaan sama rakk ji, Yàlla may ko xolu muñ tam dëddoo ko jàmm rek. Waaw, loolu dañuy ñaan rek. Di rafet seen teewaay yéen ñëpp, wax dëgg Yàlla, ndax àdduna nii rek, demal maa ngi ñëw la rek. Waaw, demal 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 maa ngi ñëw la rek. Ndax tey jii fii mën naa wax ni àdduna moo fiy teew tey, ndax ki dem da koo liggéey ci Sénégal, liggéey ko ci bitim réew. Voilà, tey li mu waroon def ci ay njabootam def na ko, muy jom, fulla, fayda, te def na ko ci njabootam. Njaboot gu ne looy ñaan ngërëmu waajur, di sàkku ñaan ngërëmu waajur. Te tubaarkàlla macha Allah, xale yi am nañ ko, ñoo leen koy jaale ñoom ñëpp, di ko jaale Balla Gaye 2. Waaw, Yàlla na ko dëddoo jàmm ak ñoom saa kees ak xale yi ñoom ñëpp. Voilà, ak maire bi ak axlu làmb yëpp. Waaw, ba ci président sax da nga ko war a jaale, ndax jóge na fi dem ci ay réew, jëli raaye indi ci réew mi. Président teeru ko, teewal na fu ne Sénégal. Waaw, di ko jaale tamit Bira Sène, ñëpp ñoo leen koy jaale daal. Kuy nepp ci làmb ñoo ngi koy jaale, di ko jaale waa Géejawaay gépp tamit, ndax ñun ñoo ñàkk nag, axlu làmb ñàkk, ndax sunu papa Sénégal a ñàkk, ndax ki dem sunu baay la, te liggéey na réew mi loo xam ne tey jii ñëpp a ñàkk. Waaw, ñoo ngi koy jaale Balla Gaye, mu dëddoo ko jàmm tamit, wax dëgg Yàlla, ndax daal ngërëmu waajur daal moo jar a ñaan at moo jar a sàkku, te Balla Gaye am na ngërëmu waajur.
Yow mi nga xamee ne jege woon nga kër gi lool, tey boo doon wax ci paa bi, lan ngay wax ci moom?
Paa bu am fulla, am fayda, am caractère, bañ ko ko yeb. Paa bi léeg-léeg nga dégg ñu naan dafa tàng, tàngul de, doon bañ ko ko yeb, day bañ ko ko yeb. Te loolu la def ci ay doomam, loolu la def ci ay doomam. Ay doom tamit vraiment ay jàmbaar lan, kenn yabu leen. Waaw, man daal li ñuy ñaan daal, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Sunu papa ju baax la woon, wax dëgg Yàlla. Te tamit maa ngi wax yow mii, xaw ma non nabu seen site bi, dama xamul ban site la. Waaw, ndax ñi bindoon naan Balla Gaye dafa feebar, ñooñu mbaa bokku leen ci? Du yéen ñi ko ñëkk a bind daal? Wax dëgg Yàlla, mere naa leen trop, ndax am na yoo xam ne dafa rafetul. Bàyyi leen joxe fausse information, fausse information baaxul. Xëy rek naan Balla Gaye dafa, Balla Gaye dafa am njaboot, am yaay, am ay doom, am ñu ko bëgg, comprendre nga, am ñu ko bañ. Kon nag loolu soo koy def da na rafet daal, di leen joxe information bu baax, di joxe fausse information loolu baaxul, dégg nga. Maa leen di gërëm, di leen sant, di leen ko jaale yéen ñëpp, di ko jaale axul làmb yëpp, àdduna bépp ñoo leen koy jaale. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Ok.
Gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.